Xas ku la sut, bañ ku la gën du worma, tooñ ku la man du xel, Limaamooy njool ma. Kum nàndalul sàllaaw du tàggook marwa, ku jot xolam dootoo ko tal ngir ay wa. Ku bañ yëfam sàllaaw du noppalooti, la koy xasan du wokku, kii moom laati. Kuraam sukkal ko raw na, magasin yi moo leen di duy, moo amee yéegal gaay yi. Limaamu, ñoo ngi nii di ñaan buur fay la li ñu defal, ñun wóolu nañ la, gëm la. Képp ku la xas danañ la way lu sut ko, képp ku la bañ suñu cofeel far suul ko. Ñi naa mënta am yónneen du feeñaat, dañoo xamul, dañoo teel a lem seen kàggu yooya ba weddi ko. Nubuwatu tashriin wa tajdiidi millatin, nubuwatu tasdiqin, nu ngeen def ba réere ko? Ki ñëw ngir sosaat aw yoon, ki ñëw ngir di yeesalaat, ki ñëw ànd ak yónneen beneen ngir dëggal si ko. Nubuwatu tashriin la Mamadu tëj ba dem, ku ñëw ci ginnaawam faw nga jël yoon wa topp ko. Ni naa fan la Qur'aan tudd Mahdi yu ñoo gëlëm, bishaara ci kuy yeesal dadul sart jàpp ko. Nu ngeen def ba bañ bàyyi laay mi wax ni dama ñëwaat, damay yeesalaat, maay Mustapha, ngeen werante ko. Dangeen a tawat doktoor bi ngeen bañ ko bëgg wér, bu doonoon keneen buy dellu lum indi yóbbu ko. Na leen Yàlla may leeruk xol ak leeri bët ba ngeen janoog dogalam bi jox ko seen tum bi topp ko. Bu ngeen ko xamul fii, Yàlla bum leen rawaat fële. Billaay yërmandee tax Yàlla woowaat ko yónni ko. Awaay Yàlla booleel gaa yi nangook ñi bañ yëfam, tamay leen ñu làng ak moom ëllëg, bañ juwaatle ko. Bàyyi na ngi waaj appel bi, man moom maa ngi koy waaj. Nu ngeen koy defee? Man dinaa leen baaxe ni ma koy defee. Damay xool bépp changement boo xam ne bëgg naa ko gis ci biir communauté bi, ma fexe doon changement boobu.